Salaamaaleykum yéen waa groupe Sopp Farokh, seen mbokk seen xarit Amath Cissé di wax ne teewaloon na leen fële ca ñaanuk Sidy Lamine Niasse ba. Su ngeen gisee vidéo bi dina leen fàttali mu nekkoon le 4 décembre 2018, tey nekk le 4 décembre 2000, nekk le 4 décembre 2021. Gis ngeen ko tey boo ñëwee fii da nga gis ni ñi jël seeni kaamil di jàng. Tey lii lañ leen jëlelee fii nga xam ne mooy ci biir Walfadjri, si jàkkaam ji nga xam ne mooy masjidul xalam. Ngeen gis ko ni gaay yëpp ñu ngi ci biir nii di jàng alquran kaamil yi, muy kaamil yu baree bari yoo xam ne mbokk yi tey wàccee nañ ko foofu ngir lan? Ngir ñaanal aji dem ji muy Sidy Lamine Niasse nga xam ne kenn mënu koo fay ci askanu Sénégal gi nga xam ne tey ñun ñëpp ñoo fi bokk di yeewoo. Ko defee rek gannaaw buñ jàngee kaamil yi, Oustaz Hady Niass ñëw na. Ginnaaw bu mu yegsee alquran ji nga xam ne moom lañ doon yëkkati noonu, ki ko yëkkati ñu koy wax Mouhamed Thiam, di ndongo loo xam ne ku man alquran, ñi déglu ko.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.
Naka noonu bi alquran ji pare, jàng yooyu ñu doon yëkkati ba tey, Mouhamed Thiam ak ñenn ñoo xam ne ci taaliba maam Khalifa yi yëkkati nañ ko, muy siikar yu neex yoo xam ne gannaaw balaa Hady Niass di si jël kàddu, lii mooy siikar yi nga xam ne moo fa amoon, ñu bokk déglu ko.
Jàmbaaru góor ñi amoo ñaareel te yaa ko gore. Sëriñ Haadi na Sidi Lamin ne Baay Sidi, askan wi ñu ngi lay jooy ba xaaju ci kaw. Jàmbaaru góor ñi amoo ñaareel te yaa ko gore. Waaye ku sopp Baay Sidi defal ni Haadi Bukar ak Hasan Baatil Masiin sa njaboot wéetal nga leen, waaye nag wéetal nga Walfadjri. Sëriñ Haadi ne Baay Sidi, taalif nga ay téere, formel daara ay général, yaa dëggu, yaa sell yow, yaa doon maam Bakary. Waaye peres juma marché daan doole yaag doxandéem, seen waaja dem na ki daan xeexal li leen naqari. Seen waaja dem na, seen waaja dem na, seen waaja dem na ki daan xeexal li leen naqari. Waaye ku sopp Baay Sidi defal ni buur Yàlla rek la ragal, moo tax fitam ragalul keneen ku dul Yàlla, moo xam sax du ñay si xare. Sëriñ Haadi ne Baay Sidi, xamuñ la woon démb, tey xam nañ ci yow lu ñu xoon. Cey boo ñëwaatu woon, cey boo ñëwaatu woon, cey boo ñëwaatu woon, cey boo ñëwaatu woon, ñu lay jiital nga ñay defare. Sëriñ Haadi ne Sidi Lamin, cey boo ñëwoon corona dem baa mu leer ni bëccëg, yaay lampu askan wi, yaay leeral ci ñoom lu sori. Sa kaddu moo ñu xamal, say kaddu moo ñu jubal, say waare moo ñu taxal ka samsi wal xamari. Waaye ana soppe Baay Sidi, ku ko sopp defal ni Sëriñ Haadi ne Sidi Lamin, sellal, jubal, mandu tey, woyof, sagal ku mu am, moo tax ba Sidi rawoon tey dellu góor gu tere. Sëriñ Haadi ne Sidi Lamin tooñul, añaanul, du ruux, duy gaaruwaale itam, buy addu ngay déglu, ngay kontaan da ngay sigiri. Waaye sa bis ba benn la, man mii maa ko wax ci lu wér. Buur Yàlla moo la sagal, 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 yow Sidi saggu bari. Sëriñ Haadi ne buur Yàlla moo la sagal, buur Yàlla moo la sagal, buur Yàlla moo la sagal, yow Sidi saggu bari. Waaye ana soppe Baay Sidi Lamin, Ndakaaru fees na ci ay mbeddam ak i pasareel, ci nit ñu lay gunge jëm Kawlax ku ne xarare. Sëriñ Haadi ne Ndakaaru fees na ci ay mbeddam ak i pasareel, ci nit ñu lay gunge jëm Kawlax ku ne xarare. Saalum, Bawal, Fuuta, Banjul, Siin ba jëm Ndoukoumane, fees nañ jëlew nañu seen ndaw bis bu tiis takare. Na Yàlla fay Sidi ay xéewal yu mel ni ci taw yuy sotti tey dotte doonal addi wal asari. Na Yàlla fay Sidi ay xéewal yu mel ni ci taw yuy sotti tey dotte doonal addi wal asari. Na Yàlla fay Sidi fay goo xam ne day lawa law te aar njaboot gi ci noon te réew mi Walfadjri. Na Yàlla fay Sidi fay goo xam ne day lawa law te aar njaboot gi ci noon, te xaar njaboot gi ci noon, te xaar njaboot gi ci noon, te réew mi Walfadjri. Yow Yàlla jullil alal muxtaari ak ña ko dar wal tuqaa wa nuqaa saadaati Ndar ku bari wa qadri miqdaaril aziim.
Gannaaw buñ jàngee alquran yi ba pare, xatma gi mu ngi noonu, Oustaz Farba moo ko doon def, ñu bokk déglu ko, muy moom itamit borom xam-xam moo jàng xatma gi.
أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب أو زك أو تحجيل عند تلاوته، أو كسل أو سرعة أو سبق اللسان، أو وقوع بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد أو تطويل أو همزة أو جزم أو إخفاء بغير مكان. فاكتب بنا على التمام والكمال والمحسن من كل الحال. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه